Ngi sànni xeer.
Ak seen tam yi ka su nekk rek ma di la jox sa wàccuwaay. La ma leen waxoon ci benn vidéo concernant la jëm si APR ak li nga xamante ne ñu ngi ko doon teg ci kaw Ousmane Sonko ci ay tuuma ak ay sos, te ba léegi teggiwuñu ko. Waxoon naa bi passé yàggul, à partir le 15 mooy anniversaire Ousmane Sonko bi jàll nii, Yàlla day commencé di jëflanteeg waa ñàkk jàmm ñi nga xamante ne comploté ak sos ak créé lu dul dëgg ci kaw Ousmane Sonko, day commencé jëflante ñoom, te yenn yaa ngi commencé feeñ. Waxoon naa ko ci benn vidéo: tëmante dëmm, yàqante, saagante, di defante nag kasadul noonu. Maa ngi dégg léegi sax am na la xew 16 ba seen 16 ba ko xaw ma nu mu demee, mais daal nu nuroo na ak la nga xamante ne junjoon naa ko fi, mooy rayante bi ñuy rayante seen biir, tamante dëmm, jaxasante, saagante, dóorante, te si kanam lay raw incha Allah. Même ba si ñi nga xamante ne ay influenceurs leen ñu fay leen ñuy saaga Ousmane Sonko, ñoom ñooñu daneen yàqante seen biir, te boobu tamit commencé naa feeñ bu ñu xoolee entre Kaliphone ak Cheikh Cissé moomu. Le reste moo raw. Ousmane Sonko li naan kaka songo sànku ba tey moo fi nekk, te li si kanam day gën a leer incha Allah. Bu ñu fàtte nag ñu waajal.